Voilà, donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp quoi.
Très bien, merci beaucoup, monsieur Touré. Alaaji Abdou, salaamaaleykum, mes meilleurs vœux, mon frère.
Maaleykum salaam, ma nga fanaane.
Jàmm.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm.
May fay.
Di nuyu sama tons bi ma jàkkaarloo.
Ñu ngi lay fay.
Di ñaanal réew mi jàmm.
Amiin, amiin.
Di ñaanal réew mi jàmm, di nuyu ñëpp. Di leen ñaanal atu jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Yàlla def ci xéewal. Ba li président bi wax, Yàlla dogal mu am. Dina jafe lool nag, ndax même ñi listixaar ak ñi gisaane sax gisaguñu fu muy amee, mais Yàlla moom dara tëwu ko. Waaw, moom dara tëwu ko. Yàlla na Yàlla dogal li mu wax mu am. Ndax bu amee njariñ ñun ñëpp la. Di gërëm mboolem Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Très bien.
Amiin.
Di nuyu sa waay, yow tamit sa waa ji. Na xoolaat yi muy wax.
Kan?
Déthié. Nooy amele ay nit xaalis.
Ba pare di leen menacer.
Fayoo leen 2 at di leen menacer, mais Déthié mi, est-ce que xam na boppam? Yow ñii arrêté wuñ définitivement, toog ña ngay góorgóorlu sax di tappale, di tapp tappal. Yow amoo loo leen di wax naan Déthié xamoo lu xew de.
Mais nag secteur la boo xam militairement la koy gérer de.
Loolu yi du yëfu militaire de. Déthié dara militaire newul ci moom, day simb nii rek. Yow tamit génn leen ci li ngeen ne, militaire du war. Fii la ànd ak i naw leen ne leen fa ñukk ne yàq bu naqari. Militaire du war, génn leen ci yooyu.
Bul bégal Khady Diallo mii.
Nañ génn ci yooyu. Ah, waayam jooju mu dàq ko gën fuuf. Du nawleem, bokkuñu.
Secrétaire général.
Voilà, kooku mu dàq, kooku du moroomu Déthié sax. Kooku xoolal li ko Déthié def. Déthié dajale leen ñoom ñëpp ne leen nañ dem ànd ak ñoom Barthélémy Dias. Ñu dem Déthié 3 fan, Déthié dajale waat leen nañ leen dellu ci Sonko, mel ne ku yor ci nu ñànkatangam di wëlbati côté bu ne. Mais ñooñu ñoo ko gën a crédible quand même. Après mu toog di naan waa BTP bi di leen fonto. Waa BTP bi 2 at ñi ngi souffrir. Yow amoo benn jéego boo teg pour ñu fay leen seen xaalis, loolu ngay naan day menacé ak day lii. Fa lay fekk maçon yi ñoo ko gën a costé fuuf.
Merci beaucoup, Alaaji. Jaajëfalaat leen bu baax a baax a baax. Alaaji Déthié Fall, jël nga sa nar, sa wàll ci nar wi. Yàlla baax na, les 5 minutes de Abdou Nguer dikkati rek, mais Yàlla baax na. Hein? Alors, la revue des titres très rapide, Sidi, on y va.
Ku sa góor leen laaj ko ngango fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko mbiti fan la mbaam ñey fanaani. Ku sa góor leen laaj ko ngango fan la góor ñey fanaani, ku sa mbaam ren laaj ko mbiti fan la mbaam ñey fanaani.
Page 4 journal bi ñu ngi fay wax Gana Gueye homme multiple, noonu la ko journal bi daal di tuddee. Ñuy ziar Pape Gueye foofee ca Marrakech, mu ngi noonu, wala boog ca Tanger, mi ngi foofu di def liggéey bu am solo. Pape, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ah, di la ñaanal jàmm, massa coono nag ci fekke woo nouvel an bi ak sa famille, mais loolu lépp liggéey bi moo ko waral. Ñu ngi lay souhaiter une bonne et heureuse année, sama waa ji. Ah, même sur le terrain, Pape Gueye mi ngi ñuy xamle ni Gana Gueye, quand il joue un match et à l'entraînement, une équipe nationale comme en club, Gana fait tout pour se couvrir comme le demande sa religion, l'islam. Chaque fois, il porte un collant qui dépasse les genoux. Mi ngi noonu, loolu moom ab seetlu la boo xamante ni ñëpp def nañu ko. Nee na Yàlla suñu borom Allah subhanahu wa taala daf ñoo jox opportunité pour ñu jouer football, réussir si. Donc suñu mënta, si on peut retourner au pays, il faut essayer d'aider les plus démunis. Ay kàddu Pape Gueye la ci journal bi di Source A, ci ndimbalu liggéeyu ki nga xam ne mooy Alaaji Papa Gaye. Bëgguma benn bruit, Sidi, bëgguma mu ni liiroo sama yëf, dafa bëri problème. Mu ngi noonu. Source A mi ngi ñëw ba tey ci camion bi nga xamante ni camion suuf la. Moom nag dafa daal ci ab moto taxi boo xamante ni ñeenti nit ñoom ñoo ci nekkoon foofu ci Jurbel, ñetti ña faatu, kenn ki moo ci am blessure yu grave. Mi ngi noonu, accident bu métti la boo xamante ni ñetti nit ñàkk nañu ci seen bakkan foofu ci Jurbel. Discours de nouvel an bu président de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, après 2 ans à la tête de l'État, l'année de l'emploi décrétée. Moom président de la République wax na ko de, nee na année bi moom année am liggéey la. Mu ngi noonu. Kon nag Daouda Thiam, waaja sa bopp ndax ma bàyyi dem wuti.
Beneen liggéey, dem wuti beneen liggéey bu dul toog di wax. Donc Bougazelli pas encore sorti de l'auberge, mu ngi noonu. Am na beneen mbir boo xamante ni fekk na ko ci beneen mbiru location boo xamante ni ñëw na tamit dugal bi ki nga xam ne mooy Bougazelli à la page 7. Contribution wu Diomaye ci souveraineté budgétaire, elle équivaut à 1286 milliards de francs CFA. Mi ngi noonu, di ngeen ko fekk ci journal bi di Source A. Ñu dem ci beneen yéenekaay. Après Source A, on a Vox Pop. Ñëw na ci li nga xam ne mooy Sénégal retrouve le Soudan demain foofu ca Tanger. Mi ngi noonu, Soudan la ñu am ci huitième yi. Donc yàlla nañu Yàlla may ndam. Diomaye Sonko, la double adresse à la nation qui arrive à la dualité. Mu ngi noonu. Donc boo dee seet moom premier ministre, ginnaaw président waxee ba tey, moom wax na ca Passy. Passy nag daa am lu ko fa yóbbu, ca la profito man tamit, moom tamit daal di wax. Président mi ngi wax li nga xamante ni moom moo jëm ci naka lay fexee moom ba réew mi daal di ñoŋ. 2026, nee na année relance la boo xamante ni dafa jëm ci investissement public. Waaye moom le premier ministre ma nga wax ca côté ba, nee na moom poste premier ministre tënku ko. Moom loolu la wax foofee ca Passy. Entre autres déclarations, comme li monsieur Touré di wax rek, dañuy xool lu négatif ñu génnee ko, bàyyi la ëpp solo ci discours am. Ah ayca, ñu dem si beneen yéenekaay ginnaaw Vox Pop. Tribune mi ngi ñëw ci paysans yi ak Sonko foofu ca Passy tamit la ko waxee de, ndax dañuy supprimer li nga xamante ni mooy subvention semence yi ak engrais yi. Daanaka baykat yi ton dinañ gën a faatu, dinañ gën a gaañu. Mi ngi noonu. Te itam bu ñu fàtte ni wax dëgg Yàlla meroon nañu ba fut ba déclaré ni dañuy tëgg ay cin jour 31 décembre. Ñaari camion ñoom ñoo daal di mbëkk juróomi nit, benn jigéen boo xam ne dafa wan lor, soxna kii, doomam ak ñeesam. Mu ngi noonu, mbëkk na leen daal. Di ngeen ko fekk ci journal bi à la page 3. Député Pastef bi di Kaba Diakité, mu ngi noonu, moom nag wax na proposition ñu réviser Assemblée nationale, maanaam président Assemblée nationale mu def at rek daal ñu daal di falaat keneen. Loolu la proposé. Entre autres, am na yeneen wax yi mu wax, xëy na am na yeneen journaux yu si ñëw, dinañ ci ñëw ci kanam. Ñu dem ci beneen yéenekaay. Après Tribune, on a Le Soleil national, adresse à la nation 2026, temps des investissements la ko journal bi daal di tuddee. Nee na ci biir discours nouvel an, président de la République annoncé na investissement yu baree bari yoo xam ne nar na am ci secteur yu ëpp solo, lu jëm ci wàllum wérgu yaram, éducation, hydraulique ak énergie. Chef de l'État nee na tamit dara primé wul ci intérêt général bi, rien ne sera jamais placé au-dessus de la paix, dara du nekk ci kaw jàmm ak unité ak intégrité wu Sénégal. Nee na dara du nekk ci kaw loolu, jàmm rek kon moom lay gën di woote fi nga xamante ni mooy ci réew mi. Ñu dem si beneen yéenekaay. Diomaye, nu mu tudd, Le Quotidien mi ngi ñëw ba tey ci discours fin d'année président de la République. Nee na Diomaye sur une sale voie. Mu ngi noonu, accroissement d'infrastructures, baisse annoncée des prix à la consommation, augmentation des bénéficiaires du.